أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk région de Saint-Louis, mbokk Sénégal, 14 régions yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Su ngeen gisee jataay bu sell bi, xam ni jataayu alxuraan balaan xew moo xewati. Koy wooteeti mooy ñooñu alxuraan, mooy Cheikhna Cheikh Mor Diop, yàlla na suñu borom yokk leeram. Ñu ngi woote bis bi nga xam ne moom lañ daan def, mooy ziyaara bi nga xam ni ñu mu jàngaloon, yar leen, def ci ñoom diine, ñoo wëlbatikuwaat ni ko dañoo bëggoon di la jëlloo njukkal. Li ñu commencé ko 1995 ba tey ren jii di 2023, mu tolloog ci 28 at. Xam naa bés bi moom la ñuy woote waat le 5. Ñu ngi ciy woo mbokk yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Xam naa dañuy jox Cheikh Amadou Xayri mu jàllale message bi nga xam ni moo waral jotaay bu sell bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki lislaam, yéen bokki Sénégal, ñun waa daara yi Mahad Taysiroul Asir ca Ndar, di daara Serigne Mor Diop, ñoo leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaarewaat bu baax, di leen yëgal bisu ziyaare bi nga xam ne dañ ko daan amal fii ci daara ji. Bis bi nag bis la boo xam ne bisu alquran la, bisu yiw la, bisu ndokkalante la. Kon ñu ngi ciy woo bokk jullit yi ci Sénégal yépp, soppey alquran ñu leen ciy woo, soppey Serigne Mor Diop, rawatina képp koo xam ne kii mas ngaa jàng ci daara ji, ñu ngi la koy yëgal te it nag di sàkku sa teewaay. Ñu ngi koy yëgal mboolem kilifa diine yi ci réew mi, rawatina ñu nekk Ndar. Ñu ngi koy yëgal it mboolem kilifa aada yi ci biir réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete Ndar. Ñu ngi ciy woo mboolem ku jàngale alquran wala ngay jàng alquran, di ko yëgal ilimaani jàkk yeeg jumaa yi, di ko yëgal mbootaayu diine yi, di ko yëgal it mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete Ndar. Bi ñu ko yëgalee kilifa diine yi ci réew mi yëpp nag ak imaam yi, ñu ngi ciy jiital xalif généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, di suñuy kilifa, di suñuy wayjur, rawatina nag Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbakke, yal na Yàlla yokk ngërëmam, yokk leeram, te it yokk aw fanam, yokk ko dimbale. Ñu ngi koy yëgal it Sëriñ Babacar Mansour mi nga xam ne mooy xalif général de Tidiane, ak mboolem koo xam ne kii xalifa nga, ak foo mën a nekk xalifa rek, ñu ngi la koy yëgal, xam ne bis bi sa bis la, njaboot bi fi daje it sa njaboot lañu. Bàyyiwuñ kenn, génnewuñ kenn. Ñu ngi koy yëgalaat nag beneen yëgle boo xam ne dañ koy jagleel waa Ndar, waa Ndar, ndax ñoom la daara ji nekk ci seen biir, ñoom it moo jiitu ci daara ji. Kon ñu ngi koy yëgal waa Ndar ñëpp, rawatina ñi nga xam ne mosoon nañu jàng ci daara ji. Bis bi nag, bu soobee Yàlla, juróom benn fan la, juróomi fan la ci weeru mars 2023. Ñu ngi koy amale fii ci daara ji ci Ndar. Waxtu yi nag mi ngi tàmbalee ci waxtu suba gi, incha Allahu taala, ba ñu julli tisbaar. Kon mbokk yi, ñu ngi koy yëgal ñëpp, di ñaan suñu borom ñu fekk ko jàmm, ci lépp lu ci yiwit suñu borom boole ñu ko. Yal na Yàlla wàcce jàmm ci réew mi, wàcce jàmm ci askan wi. Kon foofu la ñu yemale kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.